Alerte coronavirus. Pour vous protéger et protéger les autres, restez chez vous. Tout déplacement est interdit, sauf muni d'une attestation dans les cas suivants. Aller travailler si le télétravail est impossible. Faire des courses de première nécessité. Faire garder ses enfants ou aider des personnes vulnérables. Aller chez un professionnel de santé si vous n'avez pas de signe de la maladie. Dans tous les cas, respectez 1 mètre de distance avec toute personne et appliquez systématiquement les gestes barrières. Lavez-vous très régulièrement les mains avec du savon ou utilisez une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude ou dans un mouchoir. Utilisez des mouchoirs à usage unique, puis jetez-les. Saluez sans serrer la main et arrêtez les embrassades.
Coronavirus nag dafa nekk feebar bu dugg Sénégal, mu nekk feebar buy wàlle. Waaye nag am na ay matukaay yoo xam ne ni que ni boo ko jëlee di nga mën a mucc ci feebar bi le. Jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc saa yu nu génnee wala saa yu nu laalee dara. Ñuy faral di jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc. Bu ñuy tissooli wala ñuy sëqët, nañu jël mouchoir à jeter taf ko sunu bakken ak sunu gémmiñ. Bu nu paree ci loolu nag, jël ko sànni ko ci mbalit mi. Bu nu amulee mouchoir nag, bu nuy sëqat wala ñuy tissooli, nañu jël sunu loxo bank ko def ko nii. Boo bëggee leerlu ci feebar bi nag, mën nga woote ci numéro vert bi 800 00 50 50. Appel ba nag doo ca fay dara. Faggu moo gën faju.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mohamed Rasoul Aydara, élève en classe de seconde S au lycée Coumba Diagué de Khombole. Maa ngi am 16 ans. Donc robot bi maa ngi koy dédié au président de la République, au ministère de la Santé, à tous les corps médicaux, aux forces de l'ordre, et cetera, pour leur lutte sans faille face à cette pandémie. Donc robot bi maa ngi koy defaree entièrement en base de carton. Presque 99,100 yëpp carton la, ndax kii roue yi couvercle lañ ko defaree ak fi ngay appuyer pour gel bi mën a génn. Léegi ñu ngi koy tàmbalee si defar ay roue si suuf. Léegi duñ tegee roue yi si lañ teg kii benn couche bu plat boo xamante ni dina ko mën a soutenir pour tànk yi mën see tegu. Sinon duñ ñëw rek teg tànk yi si roue yi, mën naa kii, mën naa bañ am équilibre. Léegi noonu lañ def. Léegi après ñu ut benn carton boo xam dañ ko def entièrement mi nga xamante ni day su lépp lu ne si biir rek si lañ ko dugal. Lépp fonctionnalité robot yëpp si biir kii bi la nekk, si forme bu weex bi nii, rectangle bi. Léegi bu dee kii bopp bi ak loxo yi, ñu ngi koy def en forme pyramidale maanaam, mais si biir kii, si biir si la baffle bi nekk. Baffle bi nag kii moo koy alimenté, benn carte boo xamante ni mën nga xaa kii maanaam connecté ko directement par via Bluetooth. Doo amul carte mémoire, mën nga xaa connecté par Bluetooth boo bëggee son bi mën a génne foofu. Si ginnaaw nag si lañ installé gel bi. Gel bi dañ ko def de sorte que si biir la nekk, mais doo koy ba si biti la nekkee. Mënoon nañ koo defar pour mu gën a sophistiqué, maanaam di génne automatiquement, mais matériaux yi nécessaire moom lañ amul. Même bëggoon nañ sax mu daw par commande, mais matériel bi tamit daa des. Léegi si ginnaaw moom si lañ def gel bi ak batterie yi ak ampoule yi ñu installé si kaw si dessus, si kaw gel bi, maanaam si ginnaaw batterie bi fa nekk moom moo koy alimenté. Léegi baffle bi, batterie bi defoon def nañ si batterie de sorte que courant bu amul mën nga xaa kii par batterie, maanaam batterie bi mën nga xaa branché si baffle pour mu mun a dem sans nga branché ko si ay rallonge ak yooyu. Dañ kaa defaat tamit de toute sorte que mën nga xaa kii si sa kii prise bu batterie bi vide. C'est le cas ndax instant bi batterie bi daa vide, daa faible instant bi, loolu tax ñu branché ko si prise bi. Léegi bu dee si sonorisation bi, son bi fii lay génnee si affaire bu ñuul bi, mooy baffle bi, mooy son bi. Léegi son bi, carte bi moo koy alimenté, carte bi. Léegi son bi dañ ko def mu kii, ñu def ko cellule d'alerte français bi ak olof bi, ak ñu def si son daan corona Youssou Ndour. Même maanaam doo amee ay restaurant, ay comme si buntu aéroport yi, wala nga si def ay affiche, ay poster, di si def port de masque obligatoire, mën ngaa enregistrer fii son bi rek. Bu ko defee nit ñi gën see am accès à distance, tout du nit soree mën a xam ne fii boo fi dugg da ngay sol masque. Waaw, noonu en gros daal loolu lañ ko defaree.
Est-ce que mën nga ñoo wan gel bi naka lay génnee fii?
Waaw, gel bi dañ ko installé si biir, si ginnaaw, mais dañ ko génnee si biti comme fii. Donc fii ngay appuyer rek pour mu génn fii nii. Donc appuyer day génn. Dañoo dugal gel bi si biir, teg benn kii si kawam pour ngay Pour mu mën a génnee foofu. Léegi si kaw gel bi dañ see installé lampe pour mu kii leer bu dee guddi gi. Lampe bi tamit dañ see def batterie pour mun kaa alimenter. Léegi voilà, noonu lañ ko defaree daal, nga xam ne guddi gi di nga mën a gis gel bi yow mi koy utiliser.
Yow lii naka la la dikkee?
Voilà, lii nag ñun comme que ñun defuñu classe d'examen genre, léegi mois yi ñuy toog yëpp jànguñu ko. Léegi ma ne comme que yor naa fi quelques matériaux, léegi faa ma jëm see xalaat dara defar ko. Bon, guddi gi noonu dama doon duy fee biteel rek, léegi may doxantu foofu si ginnaaw man kese, fekk ñi ñu tëdd ne may taxaw foofu di fa xalaat. Donc maanaam ba ma xëyee fajar teel si laa jël benn kay ne mën naa defar dara, si laa commencé di dessiner. Def naa dessin yu bëri nag, du ma damay dessiner xotti sànni, dessiner waat ba mu jox ma forme bi. Def naa si ay forme carré kii, ay cercle, mais forme pyramidale daal moo ma gën a convaincre. Léegi loolu daal moo ñu motiver ba ñu mën koo defar. Temps libre bi ñu am defuñu dara, même oto bi ma defaroon sax bi nga xamante ni day daw ak kii courant, dama ko mujj demoon te jël fa quelques matériaux pour mun kaa kii fii insérer fii.
Ci lu mel ni bii mooy si moom nga ci njëkk a defar?
Waaw, bii laa si njëkk a defar nag. Bii mooy prototype bi daal, bii lañ si njëkk a defar.
Est-ce que mën nga ñoo wax sa jàng yëpp primaire ba léegi fan nga jaar?
Waaw, man kii fii laa commencé jàng Dakar, foofu lañ dëkkoon ñun bañ ah.
Ban école?
École Kër Yaay Racky Sow Kirs bi nekk Parcelles.
Parcelles Assainies.
Waaw, fa laa commencé jàng, def fa CP. Man CP laa commencé, def fa CP ba CM1, si lañ ma indi fii nii. Foofu nag sama benn tonton laa nekkoon. Léegi si lañ ma indi fii, ma def fii CM2, am entrée dem si CEM bi, CEM Koumba Diagué bi, def fa ba troisième daa laa am sama BFEM, dem fee ñu kii def seconde S lycée Koumba Diagué. Man mooy
Lan mooy say ambition ci
ay yi maanaam science bi man damay bi may doog a kii si science bi ne dama bëgg a defar première kii chose moom njëkk a kii, dama ne oto laay defar. Mais oto boobu amoon temps idée yi desoon na, damaa demoon ci àll ba di wër ay cuillère ak ay carte, ay fil de fer ak yooyu. Mais bu ma ñëwee gis ni affaire bi lii mënu koo doxal, ma ni xam essayer carton ba xam. Oto bi ma njëkk a defar en carton boobu, cadre bi kese laa def, amul roue, amul dara. Ma defar cadre bi rek, affaire bi baax. Ma ne léegi comme que defar naa cadre, faa ma def si ay roue pour nga xamante ni. Mais ba ma si defee roue après amul woon courant, da nga koy buux. Léegi si laa si gën a développé, gën a def ay recherche. Ma ne léegi lii mën nañ koo commander wala ñu def ko de toute sorte que dina am fil boo xam ni mu ngi koy kii en distance. Léegi si laa commencé di monter courant bi ba mu jox ma kii résultat bu muy daw. Léegi ambition yi nag mooy maanaam kii yi ma si def bëgg naa see développé lool, ndax si laay kii opté daal. Maanaam comme bu ma demoon ba am sama bac incha allah, bëggoon naa dem lu nga xam ne wàllum technologie la, comme ay ESP, genre école yooyu daal.
Ginnaaw bi nga defaree lii, est-ce que am na projet bu nekk ci sa xel bu jëmaat ci lu bees?
Waa instant yi nag maa ngi am lu may viser, muy bëri na daal, comme par exemple ay drone, muy drone made in Sénégal boobu bëgg naa ko defar. Bëgg naa defar système solaire, ni planète ni ñuy tourner. Bëgg naa defar tamit robot boo xam day daw. Waaw, bëri na daal yi ma bëgg a defar, mais matériaux yi daa des ko.
Léegi lan mooy say attente ci système bi pour ñu mën la accompagner ci loolu?
Waaw, système bi damay ñaax ki autorités yi nekk Sénégal, ñi ko jot ñëpp daal, ñu gën maa soutenir, fournir ma ay matériels yi nga xamante ni projet yi may am yëpp sama bopp dinaa ko mën di réaliser. Ndax lii du ma koy defar sonn naa si trop, ndax kii je me suis débrouillé avec les matériaux du bord, maanaam matériaux yi am si milieu bi rek moom laa jéem a kii rassembler, dajale ko ba am si résultat bi. Te maanaam bi ma koy defar fii ak suñu marché bi war naa mat à peu près 1 kilomètre, war na ko mat. Chaque jour dinaa si dem deux fois, di dem di ñëwaat. Damay ñëw fii dara yàqu ma delluwaat, te à pied laa koy def. Waaw, loolu daal demoon nañ ba si digg bi nag lii ma ne nag lii mënuma koo defar, échec lay doon. Si laa commencé, carte bu ma jënd mu lakk, carte bu ma ut du ma ko branché, voltage bi am doole wala problème am mu lakk. Léegi ma dem utiwaat beneen, te bala maa am benn affaire du ma koy wër ba sonn. Waaw, loolu laa kii daal.
Ci ñaata temps nga ko defaraat?
Kii bi jël nañu vacances yi passé, vacances yi damaa demoon Dakar, yaakaar naa def fa minimum un mois, def naa ko fa. Mais bu temps yii nag doon naa si xalaat, mais bu ma ñëwee fii Ma commencé ko, vu le matériau kii yi ñu fi am ak yooyu di rassemblement yi, war naa def minimum un mois, war na kaa mat. Mais bu ma demoon ba si defaraat beneen, incha Allah du mën a mat 15 jours, ndax dama daan jënd sax ay matériaux yoo xamante ni du ma ko soxla, damay foog ni du ma ko si defee da si baax, mais du doon cas bi daal. Loo tax du may defaraat beneen, dinaa xam li may soxla, dinaa xam lu ma si def ak yëpp, nga xamante ni du yàgg, minimum 15 jours lay doon.
Yow, ginnaaw njàng meeg science bi, lan mooy say distraction?
Waaw, distraction yi maanaam comme que man jàng instant yi maa ngi def seconde S, du ma nekkoon L tamit di kii si science bi, si technologie bi ba tey même chose lay doon, ndax maanaam li ñuy ñun li ñuy jàng fee technologie bi dañ see kiiwul trop daal. Ñun matière scientifique yi, bu dee PC physique normalement moo nga war a jàng yi, mais ñun physique duñ si kii, duñ si inséré bu baax. Léegi man yi dama si demal sama bopp, di def ay recherche, damay dem wifi bee di dem ay di def ay recherche ak yooyu yu bëri pour mun a xam. Kii def naa ay quelques recherches nag, ñu wan man du ma amee quelques cartes yoo xamante ni mën naa ko kii commander à distance wala ma def ko gel bi automatique et cetera. Mën naa ko ut, mais carte yooyu dafay amul, loolu mooy problème.
Est-ce que am nga distraction? Distraction maanaam ginnaaw boo tegee njàng mi yooyu.
Waaw, ginnaaw njàng mi nag lii rek laay kii daal, lii kese laay toog.
Doo def ay football ak ay sport ak yooyu?
Waaw, football quelque fois rek laa koy def. Du ma am na temps yi ñoo xam temps yi doog a ubbi, maag sama xarit yi nekk si classe ba, damay yóbbu classe ba quelques dynamo ak ay batterie, di leen ko di leen booy na leen kii na leen jéem a defar lii pour defar oto. Demoon naa sax ba ne leen kuy ñëw chaque jour na ngeen fukki dërëm pour ñu teg pour defar oto, mais ñoom daanaka kii wuñu si daal.
Demuñu ko daal.
Waaw, léegi man maa dem ba débrouiller sama bopp ba dem wër am li ma am yëpp pour mën kaa defar, voilà.
M bi lu muy signifie? M bi nga gis ci kii, mandarga M bi.
M bi ngeen seet nag mooy maanaam démb laa ko si monté. Xam kii bi nga fi ñëwoon am na quelques modifications yi ngeen seetlu, ndax da yokk naa ko longueur pour mu gën a jug, def naa si ay affiche. M bi nag mooy maanaam logo bi, mooy marque bi nga xam ne lu may mënti defar rek da si nekk Mouhamed bi lay signifier. Wax ma def ko si même kii yi ngay gis nii comme respectons les gestes barrières, démb laa ko si def kii ko maag sama xarit bi Baye sax, maa ngi koy remercier bu baax, jàpp na si liggéey bi. Stop Covid bi ak cas communautaire, la jeunesse s'engage, maanaam jeunesse bi daal ñu ngi métu bu baax. Ak kii bi ma bind fii ak message bi ma lancé au bi ma dédié au président de la République, mu ngi fii si ginnaaw, voilà. Li ma si def mooy kii cellule d'alerte français bi, olof bi ak son d'encouragement. Mënoon naa see def ay anglais, ay pël, waxoon naa ko dem sama pap def si yeneen langue, ay séeréer, pour ñu mën a comprendre ñeneen ñi, mais day xaw a jël temps quoi, noonu la tax. Léegi kii bi message bi boo ko bëggee lancer da ngay kii fii rek redémarrer.
Alerte coronavirus. Pour vous protéger et protéger les autres, restez chez vous. Tout déplacement est interdit, sauf muni d'une attestation dans les cas suivants. Aller travailler si le télétravail est impossible. Faire des courses de première nécessité. Faire garder ses enfants ou aider des personnes vulnérables. Aller chez un professionnel de santé si vous n'avez pas de signe de la maladie. Dans tous les cas, respectez 1 mètre de distance avec toute personne et appliquez systématiquement les gestes barrières. Lavez-vous très régulièrement les mains avec du savon ou utilisez une solution hydroalcoolique. Toussez ou éternuez dans votre coude ou dans un mouchoir. Utilisez des mouchoirs à usage unique, puis jetez-les. Saluez sans serrer la main et arrêtez les embrassades.
Coronavirus nag dafa nekk feebar bu dugg Sénégal, mu nekk feebar buy wàlle, waaye nag am na ay matukaay yoo xam ne ni que ni boo ko jëlee di nga mën a mucc ci feebar bi la. Jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc saa yu nu génnee wala saa yu nu laalee dara. Ñuy faral di jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc. Bu ñuy tissooli wala ñuy sëqët, nañu jël mouchoir à jeter taf ko sunu bakken ak sunu gémmiñ. Bu nu paree ci loolu nag, jël ko sànni ko ci mbalit mi. Bu nu amulee mouchoir nag, bu ñuy sëqat wala ñuy tissooli, nañu jël sunu loxo bank ko def ko nii. Boo bëggee leerlu ci feebar bi nag, mën nga woote ci numéro vert bi 800 00 50 50.
Appel ba nag doo ca fay dara. Faggu moo gën faju.
Ñaata at nga am? Ñaata at?
Man maa ngi toll si 16 ans. Voilà. Bu bëggoon wax tamit, instant yi maag sama xarit bi Baye Assane ak keneen Khadilo, ñu ngi nekk si en écriture benn livre boo xam ñu ngi koy tuddee obscurantisme, si ay problèmes familiaux yoo xamante ñu ngi si Sénégal. Xam Sénégal léegi grande famille yëpp presque doo si dugg am na ay problème. Léegi si la ñuy kii basé pour mën a bind livre boobu mu ngi tudd obscurantisme.
Yéen a koy bind?
Waaw, instant ñu ngi si écriture.
Lan moo leen poussé ngeen ci aborder sujet boobu?
Waaw, si woowu loolu xalaatoon nañ ci temps be mooy biñ doon def BFEM ba pare. Boobu man amoon naa d'office toog fii, sama kii, sama doom baay moom oral la amoon. Léegi moom bu jàngee, man kase maa fi des, du demee révision. Léegi ma toog xalaat, léegi ba seen résultat yi génne, ma dem dajale foofu quelques sept personnes, ne leen léegi dañoo bëgg a bind livre. Mais livre boobu sujet mu ngi tuddoon la vie au Sénégal, maanaam vie religieuse, économique, culturelle, sociale, genre yooyu. Ba ku nekk jël benn thème. Mais ba si biir léegi man bi ma bindee 15 dañu waroon a bind sax ku nekk, mais man damaa demoon ba bind 30, mais ñoom malheureusement mënuñoo bind. Damay dem di wër ku nekk ma lay laaj, mais dañ may dawal ak yooyu. Léegi si laa ne après booy ñoom ñu bàyyi boobu. Léegi si la def concerté waat man ak Baye Assane ak Khadilo pour mën a utaat beneen sujet bi nga xamante ni instant yi bind nañ ba pare, saisir moo si des ak imprimer ak yooyu.